Ku dem marché HLM di nga xam ni ñu ngi ci waajtaayu Tabaski. Li ko waral nag mooy ñu ngi fa fekk ay lim bu am solo ci doomu aadama ñuy dem ak dikk. Seneweb waxtaan ak jaaykat ak yenn client yi mu taseel ngir xam lan mooy tendance yi xew ren ci wàllum solu.
Vert Sénégal, mbasin vert Sénégal dox na ak Getzner vert Sénégal ak bleu bic. Bleu bic bi moom ñëpp di ko war ak vert Sénégal. Brocart aussi tamit xew na. Brocart dañ koy def taille basse yi amul fenn. Ak voile brodé bi tamit am nañ lees bu gudd ak lees bu gàtt, lépp am na. Waaw, yooyu moom dëgg-dëgg ñu ngi koy jaay fii.
Si affaire yi moom instant yi dafa varié. Brodé jar na, voile brodé jar na, soie yi jar na, mbasin yi jar na. Instant yi moom amul kii quoi, dañuy peese rek, fépp a fépp a fépp a fépp a dox. Franchement fépp a dox. Brodé yi am na 7000, am na 8000, am na 3000. Voile brodé yi 3000 la, brodé autriche yi 7000 la, am na voile brodé comme ça 5000, am na tissu góor yi mètre 2000 am na, am na mbasin riche 4000 francs, Getzner am na 11 000, am na comme yële 2500. Affaire yi yomb na quoi, yomb na. Soie yi am na 3000, 3500, am na 6000. Affaire yi daal moom xéewal gi moom am na. Vax yi tamit gis nga, mais prix yi daal moom bokkul, tolloowul. Waaw, ñuy sant daal, ñuy sant bu baax waaw.
Getzner moo nekk deuxième position instant bi. Nit ñi ci brodé bi la ñu gën a kii, moom lañ gën a jël daal, moom lañ gën a préféré, mooy bu paquet 35 000 bi. Instant bi moom boobu moo koy toj moom. Man sax si laa am ren moom jënd laaluma Getzner, mais instant bi moom moo xew moom, moom la nit ñi gën a bëgg fu mu nekk nii, moom la ñuy jënda. Rouge bi, rouge bee koy toj. Man rouge laa am, rouge bee koy toj. Am na ñoo xam ne mauve, am ñoo xam ne chaumont, am na couleur yu rafet moom franchement, mais man moom rouge bi laa préféré, rouge sang bu rafet sax laa ci am.
Mooy til jipir, til jipir 5 mètres la, ñu ngi koy jaayee 150 000 mbuub bi. Waaye nag taarikal la, lii moom ku ko sol ku ne am nga ni moom yaay ci biir. Waaw, am na couleur yëpp nag, am na ay saumon, beige, rouge bordeaux, rouge sang, bleu turquoise, bleu bic. Bi mooy brocart bi. Bi moom xale bu ko solul rek ci Tabaski bi, ah, xale bu ko solul moom di nga xaar. Waaw, lii ñu ngi koy def taille basse yi amul fenn, yaay booy yu amul fenn. Lii moom mooy ci tàngoor daru ngay woo sapeur pompier, déedéet, da ngay ànd foo dem, yaay ànd sa clim. Bii ñu ngi koy jaay mètre 15 000 ba 12 000, 15 000 ba 12 000 ci la yem moom. Am na couleur yëpp, am na vert Sénégal, am na bleu bi, am na vert turquoise, am na rouge sang, am na vert d'eau, lépp couleur yi daal am na, toutes les couleurs boo bëgg moom am na fi.
Bon, bëri na, am na brodé autriche, am na voile brodé, am na Getzner, am na soie. Bëri na daal, tendance bi bëri na, mais nag li ci ëpp xale yi di jënd mooy vert Sénégal ci couleur yi ak bleu bic ak jaune moutarde. Yooyu moom fi mu toll nii xale yi teg nañ ci loxol trop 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 waaw.
Bon, Tabaski bi chaumont, mauve clair bi, bleu turquoise bi waay ak vert Sénégal bi. Man moom du ma ko laal ndax dafa bari koo wax mu ne vert Sénégal, moo tax laalu ma ko, ma jël sama rouge man, waaw. Léegi si, mais dañuy calculer ba sa nopp sa bopp bi di metti sax, mais dañuy jéem a kii rek, négocier ak lu ñu yor rek, faire avec, waa jéem a xool nan nañuy matalee lépp et tout. Soo amulee lépp tamit nga xool priorité yi nga jënd ko, genre daal di bàyyi yi des.
Clients yi car macha Allah ñuy ñëw. Tabaski du bokk ak beneen julli. Tabaski moom amatul. Tabaski li ngay jaay ci Tabaski mënoo ko jaay benn julli. Tabaski moom dëgg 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 24 heures sur 24 heures ñooy ci waar bi, te car macha Allah ñuy ci jaay bu baax a baax. Waaw, ñuy ñëw de, dëgg dëgg loolu teroo leen ñëw moom, car macha Allah. Waaw, ñun moom sénégalais moom foo jaar ñu sanse, foo jaar ñu solo moom fii moom comme dab rek. Waaw, ñuy ñëw baax a baax, ñu leen di jaay tamit ay prix yu yenu maanaa daal. Bii moo tudd super 100, am na filafil, am na daaru xudus, am na voile brodé boo xamante ne yow tamit comme xartum la, góor da koy sol te pour tàngoor dong la moo ko tax a jóg. Super 100 moom mooy tendance fu mu nekkee ni ak brodé góor yi. Am na brodé góor tamit muy fii am pagaay, yow tamit ñu ngi koy jaay bu baax a baax. Boobu tamit pour Tabaski la moo ko tax a jóg. Bleu baxa ñu ngi koy jënd, bleu baxa blanc, xam nga, ak bleu bic, Couleur yi daal vraiment couleur amul bu doxul, yëpp ay dox.
Au début moom franchement clients yi ñu ngi doon ñëw, ñu ngi doon dagg ci mbasin yi mbaax ak brodé yi, mais actuellement nii moom finish quoi, jeex na. Instant yi moom dañuy toog nii rek di soxeeku par benn affaire yooyu, mais instant yi moom sant sant quoi, sant sant bu baax, waaw, sant bu baax, waaw. Tissu góor yi mi ngi nii comme super 100 filafil bi mooy filafil original, mètre 2000 la, mais ñoom amuñu couleur, ñoom dañuy ñëw rek. Des fois nga dégg ku ne la xoolal ma couleur, man awma couleur, mais Getzner yi tamit ñoom ren ñoo ëpp lu ñuy jar quoi. Waaw, comme tissu góor yi, tissu góor yi moom korité lay ëpp lu muy jar, mais instant yi Getzner yi moo gën a kii quoi, comme tissu góor yi. 2000 lay génnee, waaw, mètre 2000 la, waaw. Bu dee Getzner bi mi ngi nekk 11 000, waaw. Tissu jigéen ñi moo gën a cher quoi, xam nga jigéen ñi moom seeni yëf yaa ma gën a xam, ñoom dañ koy kii. Am na tamit mooy santum bi, santum musóor yi, yooyu mètre 1000 francs la aussi, waaw. Prix yi moom abordable na quoi. Góor ñi jigéen ñi mënoo leen comparer, jigéen ñi duñu moroomu góor ñi nag, doom day jigéen ñi moom ñoo moom fet, ñun dañ leen di accompagner, ñun ñu ngi tal xaar ak yooyu affaire yooyu noonu, ay quelques nii ñooy ñëw nii rek, mais jigéen ñi moom bëm wax dëgg Yàlla franchement jigéen ñi ñoo gën a ñëw bu baax a baax, bu woon la jigéen ñi moom du baax.
Bu weesoo jaaykatu tissu yi, tase nañu tamit ak ñuy defar musóor ak ñuy defar yi tatouage. Ku nekk ci ñoom dinu xamal naka lay dundee bi la waajtaay. Feetu Tabaski nekk na bis bu am solo fii ci Sénégal, rawatina ci jullit ñi. Bu weesoo jaamu Yàlla bi ci nekk, nit ñi dinañ ci jaaree ngir bëggal seen bopp ak it seeni njaboot. Bu ren bi nar a wute lool ak bu daaw bi tombe woon ak ay mesures barrières yu nguur gi tegoon ngir wattu lii di mbas mi.
Ku ne client yi ñëw rek waxul dëgg. Client yi ñoom ñi ngi ñëw, wax dëgg Yàlla ñi ngi ñëw, ndax lii nag dañ koo namoon, amu fi woon daaw, ndax feebar bee taxoon. Waaw, feebar bi dafa yàq lu baree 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 bari, moo tax bi ñu ubbee danoo rakkaaju. Fi mu ne nii nit ñaa ngi ñëw bu baax, macha Allah, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Musóor yi ñu ngi koy jaay 2500 tagal 5000, yomb ba dee. Waa 2500 yii, marisu yii 2500 tagal 5000, élastique 2500. Xanaa du ñoo yombale bagage. Client yi ñoom ñëpp a koy jënd, ndax fu ne la ñuy jóge. Ñag yi dinañ ñëw, guinéen yi dinañ ñëw, gambien yi dinañ ñëw, saraxule yi dinañ ñëw, ñëppay ñëw. Amuñu client fixe, ñëppay jënd, mag ak ndaw, ndax yi xam nga ne xale koy takk, yi mag ñee koy takk. Waaw, ñëppay jënd.
Ñoo ñun moom suñu liggéey moom liggéey jënd la, parce que période bi ñu toll nii, bu événement yi desee dernier moment daal si la nit ñëpp di ñëw, day fees del dernier moment yi. Mais actuellement nii moom dañuy am ay benn benn, mooy nit ñoo xam dañuy def pour dem liggéey ak yooyu noonu. Maanaam dañu assurer maximum benn 15 jours yi dëgër, après événement, avant événement, après événement, 5 jours avant ak 10 jours après. Non, man moom wax dëgg fa Yàlla, événement at ñàkk événement laa yeme. Man moom lépp lu may def rek benn prix laa xam. Ba ma nekkee Dora ba tey benn prix laa xam. Samay nit sax xam nañ ko ci man. Man nekkul événement day ñëw ma yokk wala may wàññi, noonu. Man événement ak ñàkk événement laa yemale. Ñun dañuy def pose cils, dañuy pose ongle, dañuy tatouage, dañuy def pédicure, manucure, dañuy def tamit tatouage original, permanent, tatouage permanent, dañuy def ay gel, lépp. Make-up épilation bi une semaine moom wax dëgg fa Yàlla loolu nit ñëpp xam nañ ko si ñun, 1000 francs lañ leen ko defaree pour une semaine rek. Mais bu fekkee à vie la boo xam ne nit ñi dañuy bëgg buy def ay 10 ans du deñ ak yooyu noonu, boobu lañ koy defee 65 000, 65 000 lañ koy defee. Bu fekkee tatouage marié 20 000 la. Bu fekkee pose ongle marié dañ koy defee tànk ak loxo, ñu ngi koy defee 15 000. Yenn saa yi pose ongle bu fekkee simple na ay 2000 francs ak 3500, 5000.